صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man ihtada bi hadiyihim ila yawmi ddin. Nawwir fuaadiya wal israh sadri waj'al jihaadiya ka yawmi badri. Bokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen baalu àq, ginnaaw bu ma jégguloo sama boroom te di ko ñaan mu boole ñu jéggal suñuy rëcc-rëcc te mu dox suñu diggal seytaane ba ñu mën a sellal suñu jaamu Yàlla, te mu baaxee ñu suñuy jëf na doon lu rëy fa moom te doon lu néew fi nun, te mu dolli ñoo gàttandu ci kàttanam ba suñu lompoñ bañ a feeñ, te suñuy xol fees dell ci dëggu ak dëggal, te suñuy cër làggi ci ak njub. Mu mel ne nag bis bii ak jataay bii lu ñu miin la ci barab bii nu koy defe, te mu bokk ci barab yi Xaadimu Rasuul sancoon te defoon ko daara ba kenn ci njabootam ganee fi àdduna, muy as-Sayida Aysatu Mbàkke bintil Xadim. Bis booba nag la ñuy daje fii at mu jot di ci sant suñu boroom mi ñu booleeg moom. Moo tax bu bis bi egsee ñu ànd ko ak mbooleem ku mu jaboote, ànd ko ak bokk yi ak wëllëre yi, ñu daje fii defal ko ay ñaan, yéene waale ca mbooleem ña ko fa jiitu ak ña ko fa fekk. Bis bu ñu fi mën a jagleel kenn ci njabootu sëriñ bi nag, képp ku bokk ci yoonu murit, boo amee ngàntul teew, soxla nañu say ñaan, ndax sëriñ bee leen boole. Loolu moo waral ci njiitul ki jiite yoon wi muy Sëriñ Muhammadul Muntaxa ak mbooleem ay rakkam ñoo leen fi wuutu ngir taxawe bis bii, di sant nag di bég ci njaboot gi aju ci kër gi, di rafetlu seen taxawaay waxtu wu ne, muy góor ñi di jigéen ñi. Yàlla na leen Yàlla taxaw te jàpp ndal seeni mbir. Bis bi nag bu waxtu wii masaana tollu fii, faw ñu yëkkati fi ay kàddu fàttalente jëm ci ñi ñu bokkal diine ji ak ñi ñu bokkal yoonu murit ak waa réew mi, ndax ñett yi foo ma fi làmb daj ma fa. Bi ci jiitu ab jullit la, bi ci topp ab murit la, bi ko ñetteel ab citoyen la bu dëkk ci réew mi. Kon lu ci ne lu ma cay wax maa ñu bare ko bokk. Kon fii ñuy tàmbalee suñuy kàddu mooy fàttali suñu bopp, fàttali bépp jullit li waral suñu borom bind ñu, andi ñu ci fii ci àdduna, mu xamal ñu li ñu fi war a nekke ba noppi umpale ñu kañ lañu fiy jóge. Li ñu fi war a nekke nee na: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Moo tax àdduna jullit waru fee sànk ay waxtoom ci ak neen, te li war a jiitu ci moom mooy sàkkoo xam nu muy jaamoo Yàlla. Te àdduna ku fi ne bis bu jàll wàññi ko na ci sa dund, te xamoo li des ci sa dund nu mu toll. Moo tax farlu ci ak topp Yàlla moo gën a wóor naagu ci say jëf. Te moom borom bi subhaanahu wa taala mooy huwa alladi xalaqa allayla wannahaara walsamsa walqamara kullum fi falakin yasbaxuun wa ma jaxalnaa li basarin min qablika alxulda afa in mitta fa humul xaaliduun. Kullu nafsin saa'iqatul mawt wa nabluukum bisarri wal xayri fitnatan wa ilayna turjaun. Kon ñu war a xam ne àdduna ak li nekk ci biiram lépp a fiy jóge, te li yóbbu ñi jiitu mënu fee bàyyi ñi fi des. Moo tax kullu shay'in haalikun illa wajhahu lahul hukmu wa ilayhi turjaun. Képp ku bëgg a mucc nag ci gàllankoor yi àdduna ngir mu fegal la fitna yi ëllëg yowmal xiyaamati, na nga góor góorlu ci jéem a xam yoon wi.
Na nga jéem a góorgóorlu ci xam yoon wi ñu jaarloo ab jullit, nga bañ koo wàcc. Ndax ki Yàlla yónni ci nun di Muhammad alayhi salaatu wasalaam, Borom bi wax ko ne: "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan, inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin." Dellu wàcce ci moom Alquran ne ko: "Wa nazzalna alayka alkitaba tibyaanan li kulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa busra lil muslimin." Ab jullit nag bu bëggee noflaayu ëllëg, na farlu bu baax ci topp Yàlla te nangoo def yonent bi muy royukaayam ci diine. Ndax wa man yuti'i llaha wa rasulahu wa yaxsa llaha wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. Kon jullit ak texeem dëgg mooy gudd aw fan gu ànd ak topp Yàlla, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ne: "Afdalu saadati tuulil umr fi taatillah." Ñu mën cee dégg ne fan wu gudd wu àndul ak jaamu Yàlla amul njariñ. Te doon jullit ci kàddu te àggul ci sa xol, say cër mënu koo jëfe. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne: "Man qaala laa ilaha illa Allahu saadiqan min qalbihi muxlisan wajabat lahu aljanna." Ab jullit nag, ginnaaw bu mu wéetale Yàlla, bañ koo bokkaale ak lenn, war naa ragal Yàlla te xam ne alxawfu ibadatun, qawluhu taala: "Fala taxaafuhum wa xaafuuni in kuntum muminin." La ca dolliku mooy arraja. Arrajaau ibadatun, qawluhu taala: "Fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan wala yusrik bi ibadati rabbihi ahada." Bi ci topp mooy attawakkul. Attawakkulu ibadatun, qawluhu taala: "Wa ala llahi fatawakkalu in kuntum muminin." Fii ci àdduna nag, ku fi ñëw ba nar a dellu te nanguwoo topp Yàlla, ragaloo sa Borom bi la bind, yaakaaroo Yàlla, wàkkirluwoo ci moom, boo delloo fa moom, la doxoon sa digg ak loola mënulaa doy wéttal. Te àdduna day, ab jullit waru fee séentu am noflaay, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Laa raaxata li muminin illa bi liqaa'i wajhi rabbi." Kon ab jullit bu fi bëggee nekke am noflaay fii ci àdduna, mën na koo tarxiisloo ba doon fitnaam ëllëg yawmal xiyaamati. Te fii ci àdduna, lu dund gi neex neex ba lu dee gi bari bari, doo ci limaale sa bopp, teruwul nga waroon a xalaat ne ña faatu ak yaafus yóbbuwu leen. Te yow mi fi desandi bari ay pexe bàyyiwu la fi. Te ku ne sa ñàkk xam bis bi ngay wujji sa Borom war na laa doy ay xalaat. Te mboolem ku ñëw àdduna, àllaaxira yow lay xaar. Te bul fàtte ne dangaa gane si woon àdduna, mu terale la ay bagaasam, te bi ngay ñëw àndaale woo dara. Kon booy dellu dara mënulaa topp. Moo tax àdduna ku fi nekk, baye boo di waaj sa waajum biir, waaye boo bàyyee ba ñu lay waajal dana bari lu manqué. Te koo fi batale sa mbir, xamoo yaag moom ku cay jiitu. Waaye ak lu mën a xew mooy ilallahi marji'ukum jami'an fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ma jàll nag ci yeneeni kàddu yi ma fi nar a yëkkati, te mu am ñu ma ko jagleel ngir ñu mën koo dégg. Ñooña mooy ñi suñu Borom def ñu yor jëmmi nit ba noppi mu baaxe leen am xel mu ñuy mën a xalaate lu leen di jariñ. Waaye ñi yor jëmmi nit ba noppi suñu Borom nattu leen ba seenum xel lu leen di lor dong la leen di xalaatal, ñooñu nañu ma jéggal te xam ne fii may waxe tiim na leen. Kon bokk na ci ñi may waxal mooy ñi nekk ay nit yu nite te jub ba noppi bëgg lu baax, waaye ñi seeni xol chronique ci ab safaan ak jëf yu ñaaw yu ñépp xam. Yàlla nañu Borom bi subhaanahu wa taala xàjjale ñoom. Nun nag dañoo am yéene raxas xelum képp ku ñu nar a nëxal am xelam. Kon ñu tàmbalee ci réew mii di Sénégal, ndax réew mi nag fii mu jëm mat naa xalaat. Ndax am réew bu fekkee dafa bari ñu jàng te maandu wuñu, te réew mi it dafay bari ñu jubadi te kenn jubbantiwu leen. Réew mi bari na fi ñu yaradiku lool te kenn yaru leen. Réew mi bari na fi ñuy jaxasoo ak i nit te nitewuñu. Li ko waral nag, ku fi jàng te maanduwoo, ana looy jariñ réew mi? Te ñi fi jubadi te ña leen war a jubbanti gën leen a dëng, ana luy seen njariñ ci réew mi? Ñi fi yaradiku ba xëy ne léng Niroo ki nit ba noppi yore xelum bàyyi ma, ñooñu ana lu leen réew mi di doye? Moo tax réew mi tumuranke lool ay jikko ya ñu fi xamoon yu as gor war a làmbool, te léegi xàmmee ku ko yor néew lool. Lay yóbbu nag jikko yu baax ya ñu xamoon ci as gor moo fi bàyyiwul melowu baax wu ñu mën a roy. Moo tax réew mi lii fi lëndëm mat naa leeral, te suñu Borom rekk moo mën a sàkk ci ay jaamam ñu koy leeral. Waaye ñii fi nekk ci këri diine yi te waroon lu fi lëndëm ñu jéem koo leeral, la ëpp ci kër yooya ku fiy def lu lëndëm mooy doon sab làquwaay. Maa ngi laaj nag ña sañcoon kër yooya, ndax seeni jeexit des na fa wala imaasu ka sañcoon kër ga moo fa des ñu di ko jariñoo? Moo tax mii réew ku fi amul ak ràññee daañu la jaamuloo ay xëram te doo ko xam, ndax ñi jëkk a yeewu te bañ a yeete ñoo réeral nit ñi. Ñi juddu ci ak dëgg ba noppi di jëf lu waroo ak dëgg ñoo tooñ nit ñi. Te ku say waajur mat sëkk royukaay ci diine te yow matoo njiit, yaa suufeel diine ji. Moo tax fii jamono toll, ku xamul sa bopp ku ne mat ngaa yërëm, ndax ndono lu mu baax baax ku ko mënula dundal bokkoo ca. Te ñu baree ngi dund ci ndono te yelloowuñu ko, ndax wépp melo wu ndono la taamu ba ñu ko jalgate yàgg na. Waaye ñoom ñii mbubboo diine ji te nit ñi di leen ormaal, di leen teral ngir seenu askan, te lu diine bëgg ñu bañ ko, te ñenn ñi bi ñu màggee ba mënatuñoo nëbbu la ñu door a tuub. Kon Yàlla na leen Yàlla jéggal la ñu weesu. Waaye lii seen gàllankoor mooy mbooloo topp la nga war leen a digal lu baax wala nga tere leen lu bon, nga mel ne kuy moytu ngir bañ ku fàttaliku say jaar-jaar. Waaye li mat a xam bari na. Li mag ñi ëppee sens ndaw yi léegi nag, ndax seeni jamono amul woon lii ñuy wax réseaux sociaux. Waaye nag noonu la leen ndaw yu bari ëppee sens ci gën leen a rafet ay jaar-jaar. Moo tax waxtu wu ne ndaw dafa war a am mag mu xam boppam, encadré ko, te bu ca boolee dañu réer te nangoo jaar ci yoonu njub. Ndaw lu mel noonu warees na ko bàyyi xel te xam ne ndaw bu baree lu mu xam te fekke ca lu bari, te la mu fekkewul te war koo xam, histoire xamal ko ko. Loolu nag képp ku mu gunge fa nga jëm mënuloo faa ragal. Moo tax réew mi nag nañu delloo si jikko ya amoon démb, te mag na xam ne mënula ump ndaw lu mësula jaar ci yëfi ndaw. Moo tax bari na ñu sañ a digle waaye sañu ñoo tere. Réew mi di Sénégal nag fii mu ne coow li bari na lool, waaye li yokku coow li weesuwul politiciens yi ak kilifa diine yi. Li ko waral nag, kilifa diine yi dafa am ñaari kuréel yu bokkul, politiciens yi am ñaari kuréel yu bokkul. Benn kuréel bi yelloo ñu leen di woowee kilifa diine ñooy ñi jàng te jub, tey jaamu Yàlla, tey liggéey lu ñu sàmme seen ngor ak seen diine. Kuréel boobu ñooy sàmm seen ndonoy maam ya. Kuréel bi wuuteeg ñoom nag mooy ñi juddoo ci këri diine yi te jànguñu, jubuñu, nanguwuñoo liggéey te bëgg teraangay àdduna te ragal ab coono. Kuréel bu mujj bii nag tariixa boo leen fekk jàpp ne ñoo koy jiite. Loolu moo waral kenn mënu leen a tàqale politiciens yi nga xam ne ba ñuy dugg ci politique seenum njàng eggul, ndax juddoo ci famille bu néew doole moo leen tax a dagg seenum njàng. Kon ñooñu seen intérêt personnel moo leen dugal ci politique, waaye du intérêt réew mi. Kon nga gis ne kuréel yi yore coow li ci këri diine yi dañu waroo lool ak na seeni maam ànde woon ak nasaraan bi, te taxul ñu mën a suufeel, ñu mas a suufeel seen diine. Waaye ku dégg coow li war a xam ne ñaari kuréel yii di wër seen njariñul bopp ñoo waral coow seenum njàng. Waaye fii jamono toll, képp ku xam li feeñ ci réew mi ci am koom, te askan wi ci réew mi ñu ci bari dégg rek lañu ci am. Kon képp ku xam fooy jaar ba ñépp mën cee jariñu, sa taxawaay dafay jaadu. Sénégal nag dañoo miinul kenn sonn wala ànd sonn, ñépp jariñoo. Moo tax ku leen njëkk a xam loo mën a lijjanti ba njariñ man caa feeñ, faaw nga bari ñu lay sopp. Waaye ñi tàmm lëjël tey séddoo ñoo lay jàppe am noonu. Ndax Sénégal li fiy tuddoo ak jullit bari na lool, waaye noonu la fi jikkoy jullit néewe. Moo tax feebar xol yi ñi ko waroon a faj ci wàllu diine Ñu bari ci ñoom faj seen bopp war na leen a doy soxla. Réew mi nag, feebar yi fi nekk te naqari fee jële, bokk na ci ñàkk a maandu ak wax lu dul dëgg ak kañaan gu fés ak jikkoy naaféq joo xam ne ña koy làmboo kenn du leen ko fooge. Ba tey lu jëm ci diggante politiciens yi ak yenn ci kilifa diine yi, li waral ñu bari ci ñoom lépp lu leen politiciens yi wax ñu fekk leen ci, rawatina ñi nekk ci pouvoir bi, ndax lii ñuy tudde ay caisse noire ci réew mi, boo doon wër sëriñ bu mën a waat ne mësu koo laal, ñi ngay gis du bari. Lii nag moo waral sëriñ su bari seenu ñaan suñu borom daniirlu ko, ndax ku ndekkee alali ger ba noppi di reere alal ju lewul, na la wóor ne lépp loo man di woo Yàlla du la ca wuyu. Kon képp ku Yàlla na too nga am kilifa gu bokk ca ñooña, bis boo amee ay aajo bul ca xeeb sa ñaanu bopp boo bëggee lu gaaw, ndax kat amul benn natt bu gën a rëy ki nga tànn ne mooy sa kilifa te moom xamul luy cërub kilifteef. Moo tax ku bëgg a dem àndal ak kuy dox te xam ne boroomu fit mënula ànd ak ab ragal, te nit luy atam néew néew bu jubee dafay xatal mag mu jubul. Te jamono jii ku fi mënal sa bopp faaw nga bari ay noon, te ku doyloo la nga am doo bàyyi xel ña la ëpp de tey puukarewu. Moo tax lu waay mën a ñàkk mën na koo amaat ba mu des réere sa bopp, rawatina ñi fiy jiite ay mbooloo. Te kilifa yi yu bari ci réew mi la ñu waroon a jikkowoo te di ko jàngale rëcc na leen, te dara waralu ko lu weesu gannaawal li fi mag ñi bàyyi woon. Moo tax fii mag mu fi baax, mag mu fi baax bul ko bàkkoo, sa résultat way jur moo fay feeñ. Waaye ku fi sa doom jàngul ba noppi yaradiku mooy wane sa liggéey. Moo tax fii mu ne ku fi juddoo ci famille bu ñu yaakaare ak mbaax, te li sa maam defoon ci sa baay, sa baay defu ko ci yow, na la wóor ne boo farluwul, boo guddee fan dara, bu ñu la xamalul woon adduna moo lay xamal, bu fekkee yaruñu la woon adduna moo lay yar. Moo tax bari na lool ñu ñu fiy tudde ay kilifa diine fii ci réew mi, te fekk na jikko yi ñu làmboo ci yi ñuy làmboo diine, diine seexlu na ko, ndax di mbubboo diine ji te lu diine digle doo ko def, lu mu tere doo ko bàyyi, ba nga wàccee yoon wi yàgg na, te ku la topp ngeen ànd réer. Fii ci réew mi nag, mbooleem kilifa diine yi fi nekk te jaxasoo ak nitu nguur yi doxal réew mi, warees na leen a laaj lu waral bu ñu amee soxla wax ak taalibe yi ca kaw, te bu ñuy fitnaal taalibe yi ñu ne cell, te moo ne taalibe yi ñooy liggéey di jox sëriñ si, bàyyi seenu njaboot. Taalibe yi bu ab liggéey mettee ñoom lañu cay woo, te bu marchandise yokkoo taalibe yi ñoo koy yëg, te benn sëriñ du leen wàllu. Te li gën a doy waar, taalibe bu la yaakaar gàddaay bàyyi ay bokkam ñëw di la liggéeyal, di wuyoo saw sant, bàyyi sant baayam, fayoo sa maam mi woote woon li waral wuy si bi, lu dul di fitnaal taalibe yi wuy si woon sa woote maam, te lépp tegu ci ak tooñeel. Ab sëriñ nag ku mu mënula fegal fitna yi àdduna lu may di la ca ba max baye boo sori ko. Te li ciy firnde fii réew mi toll ak ni mu mettee, te ñoom ñu jaboote ñépp ba noppi seetaan leen, te doole ji ñu yor ba ñu wegoon leen, taalibe yee ko waral. Moo tax sëriñ bu ñu fi tàqalee say taalibe, bu ñu lay song ngay daanu. Ab sëriñ nag ku ko ne lii ma nekk yow laa ci yaakaar, te newuma la du tontam. Dafa bari, dafa bari te dafa bari kilifa yu dul jéem dara ba noppi di la gàllankoor, te loo yor ci lu baax ñu jàpp ne ñoo ca gën. Te dongo yu ci bari kat gënoo leen a deñu réer, dàqoo leen a jaamu Yàlla. Xanaa li leen bàyyi ci yow weesuwul sàmm kóllëre ak di la suturaal. Ndax dongo yu bari fii ci àdduna lu fi waay fekkewul sam nopp jot na ca. Kon na sëriñ si dem jàngi te taxawal daara yi te dem liggéeyi te jaamu Yàlla, te xam ne kat addiye kenn waru la toog fi barab di ko xaar wala nga ciy fitnaal kenn, rawatina yow mi xàmmeewul xaalis bu lëndëm ak bu leer. Moo tax sëriñ boo fi gis muy xeeb addiye ju néew, alal yu lëndëm ya moo fees ay bëtam. Moo tax ku xas ba àgg foofu, connexion bi doxoon sa digg ak sa borom dafay coupé. Loolu mooy waral kilifa diine yu ci bari poids bi seeni kàddu waroon a am amatu ko. Te lan moo waral poids ba seen kàddu yu way juree amoon rëcc leen? Ana lu tax cër ba état bi daa jox seen way juree lu leen ko xañ? Moo ne aka ñu leen a wegoon ndax seen digg ak seen borom. Moo tax la ñu daa wax nitu nguur daawuñu ko yalu ci biirum néeg, ndax koo xam ne li ngeen di séq waru la weesu ittey mbooloo mi.
Warula weesu itey mbooloo mi la topp, te ñoom itam ku ci falu mbooloo mee lay fal. Kon bu ñu boolewul lu ca warula bokk, jërula nëbbu mbooloo mi. Bu loolu jàllee, suñu réew mi nag, ñi fi Yàlla jox alal ju bari, ñenn ñi dañu ko liggéey ba am ko mu lew leen doom, ñenn ñi wut alal ba am ko ci ay pexe ngir ragal ab coono, ñenn ñi di wut alal ba mu jaral leen di jël yëfi jàmbur. Waaye li ma taxam wutiinu alal na rafet, te xam ne fii ci àdduna lépp lu fi waaye lëndëmal dees na ko leeral ëllëg yowmal xiyaamati. Te alal ji lu mu bari bari, bis bu sagroo di wuy ci sa borom, la la cay topp weesuwul la nga ca jëfoon te muy lu baax. Lu cay ab safaan nag, boo ko tuubul fa nga koy fekk. Te li nga fi bàyyi lu mu bari bari du la topp ci sa paxum bàmmeel. Te fu ñu la jébbale sa borom, ay minutes yu néew nga wéet fa, kenn du la wéttali. Ña la doon suula kay maasale yàkkamtee dellu ca kër ya, tàmbalee séddoo say alal. Koo ca xañoon ku ne te mu war caa am yoon, jox ko ab cëram. Moo tax lu fi waay yor, gaawantul ci say jëf lu baax te bañ koy siiwal, ndax ab jullit dafay war a rafet njort, waaye kenn xamul waxtu wi ngay génn àdduna. Kon alal ji, li nga war a xam, bi ngay dund nga ci am ab dogal, moo tax nga war caa dawal fa nga jëm bala ngaa faatu. Te doomu aadama li mu gën a bëgg mooy am na toom moo te mooy alal akum njaboot. Te Yàlla nee na: "Innama amwaalukum wa awlaadukum fitnatun." Moo tax alal ku koy wut ba am ko, xam la ko ci war mu di ko def moo gën ci moom. Ndax ku Yàlla nar a dimbali, da ngay teel a xam li Yàlla génne lu ci alal ji ca waxtu wa mu waree nga génne ko te jox ko ña ko yelloo, te mooy asaka. Te ñu bari di ko génne ca nañu ko xalaate, di tànn ña leen neex, te du ñu leen jox lu leen mën a tàqaleeg jëfandikoo asaka. Te koo koy jox, war nga ko yéene mu bokk ca ña koy joxe bu ëllëgee. Alal nag, dañoo wax ne seexluwul ab juddu, dañoo wax ne alal seexluwul ab juddu, ne kon dana bari fu mu dul yenni ko. Li ko waral, am na fii ay famille yoo xam ne dañoo néew doole lool te du seenu yaafus. Suñu borom tànn ca seen biir ay benn jox leen alal te du seen ngóora. Bu ñu gàttee am xel, seen mbokk mu leen nanguwul a jaamu, dañu lay jàppe ab noon. Te bu ñu fàtte ne seeni deret benn la. Te am na ñoo xam ne ak ñàkk du leen tax a saalit mukk. Kon lu fi waaye di jëf na Yàlla rekk tax, te ngeen bàyyi di dolli ab jal. Te maa ngi laaye biir borom alal yi bëgg a liggéeyal Yàlla te bañ seeni alal yóbbe leen fitna yi ëllëg, nañu jéem a farlu ci taxawu daara yi ak di liggéey ci jàkka yi ak jumaa yi, ak a yokk fajukaay yi ci wàllu wér-gi-yaram, ak a dimbali néew ji doole yi, ni ki miskin yi ak faqiir yi. Ndax xanuma ci ñoo xam ne mbaaxu sëriñ bi lañuy mbubboo, waaye jéemu ñoo roy ay jikkoom. Moo tax seen wax yi démb, seen jëf yi tey weddi na ko. Te lu nekk mën naa jig kilifa ba mu des xel mu gàtt ak kàddu gu woyof ak ragal responsabilité ak bëgg daraja. Réew mi nag, li fi Sëriñ Tuubaa digal aw ñoñam bokk na ci nañuy farlu ci ak topp Yàlla, te ñi ñu fi bokkal diine ji, ñu bokkoo leen te nawloo leen te bañ leen a jàppe ay noon, te ñu xam ne islaam moo ñu boole, tariixa door a ñëw. Kon kuy xëccoo mbaa ngay werante, déggaloo sa tariixa. Nun nag, li ñu Xaadimu Rasuul digal mooy: alaykum ya mahsara al ixwaani bi taatillahi bila udwaani, tahaababu fillahi sil jalaali bila tanaasuin wala idlaali. Inna di wax lu dul dëgg te bañ di jëf jëfi njistal, te ñuy muslu ci Yàlla mu fegal ñu rambaaj ak jaxasay nit. Moo tax mu ne: ijtanibi kadiba wa riyaa wala simil xaqa taxus diyaa xusbi ilahika min an namima fa innaha razilatun samima. Tariixa yi nekk ci réew mi nag, ci kanam tuuti ku ci am pas-pas baye boo làq ko fi barab, lu ko mooy mu rëcc la. Ndax ñi fi daa soññee ci diine ñu ci bari làq nañu, te ñi ko fi daa suuxat, te jikko yi ko fi daa suuxat, pas-pas yu ca bari, lu ca bari soppiku na, te jikko yi fi daa suuxat pas-pas yi, lu ca bari soppiku na. Te ku fiy digle loo dul def, bu yàggee ñu xeeb la, te ku fiy tere loo dul bàyyi, léegi nga weeru. Te kuy digle ak a tere ku ne, war ngay fàttaliku: ataamuruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa taqiluun. Moo tax jamono ngi joo xam ne sëriñ si ku ciy féexlu war ngay bàyyi xel taalibe yi la nekkal ca naaj wa. Taalibe yi am na ci ñuy daj lu metti ci seen barabu liggéeyukaay yi, moo xam entreprise yi la.
Wala ña nekk ca marché te léeg-léeg ñu leen di sonal. Kon kuy kilifa war nga leen a wallu, te xam ne sëriñ bu fiy gërëm ak gouvernement, sa man-man fii ci àdduna lañu ko soxlaa, waaye ëllëg yowmal xiyaamati taxawaayu mag ña lañu fa soxla. Ndax mag ña Yàlla baaxe woon na leen ba dara mësula buur seeni bët, ba mu jaral leen faral nit ku jubadi, ba lu ñu xam ci moom ci lu dul dëgg, gëmm ca seeni bët mbaa ñu fas ca seeni làmmiñ. Loolu mësu leen a dal. Lépp lu jar wax daawees na ca dégg seeni baat, te bu jëf waree jëf ja mat. Daawuñu wax ci lu ko matul, daawuñu jëfe sàmba àllaar, te lu ñu mas a am bokk nañu ko ak seeni bokk. Ndax tëraliinu ndono mën naa yokk wërsëg, waaye jëru la fuuyu. Ndax nit mën naa mel nu ne, am lu ne, te du tax mu am liberté. Ndax ak njëlbeen ku ca fooyee sa bopp dana bari looy moytu. Moo tax jamono jii jàngale fi looy dund moo gën di fi waare ci loo dul jëfe, te nett li mbaaxu jàmbur ak i jaar-jaaram te royoo ca lenn, bu doonul ay nax itam soriwu ko. Bu loolu jàllee, ma wax tuuti lu jëm ci màggalu Tuuba, te mu nekk bis boo xam ne jullit yépp a ko bokk, waaye ñi fi Yàlla cërale ñu mën a dalal aw gan ci dëkk bii, ñuy sellal, nañuy sellal seenu melo, tey rafetal seeni jafin, ba ku leen wuy si man faa roy ci diine lu ñu bàyyiwul ci seeni kër. Waaye li fi xew ci at yi ci am po ak puukareewu, te lépp di xewe ci biir kër yi, gan nag bu amee lu mu man mbaa mu sañ ko, dëkk yaa ko ca yaatal. Te Tuubaa bari na ku fi organiser ay xawaare ci màggal gi, te ñàkkul ne ci soxnay kilifa nga ko roye. Moo tax kilifa bu fi mënula tere ab safaan ay soxnaam, dootul mën a yar ay doomam. Te ab taalibe kat, lu soxna sëriñam def mbaa ay doomam, jàpp ne na loola dagan. Te li waroon ku màggal si Tuubaa ku ne, boo delloo yëg ne sa jikko soppiku na, nga jële fi ak njub ak njàngaleem diine. Kon kilifa yi jiite yoon wi tey woote màggal gi, nañuy càmbar lii xew ci biir kër yi te tàmbalee ko ci kër yu mag yi. Bu boobaa donga yi roy ci ñoom. Waaye responsabilité bu rëy mi ngi ci nii ñuy woote màggal yi léegi, ndax am ab rax am na ci bu bokkul ak la ko taxoon a jóg. Loolu lépp nag li ko waral, bari na lu ñuy woote te ku wuy si fekk fa lu rax ca la ñuy woote. Waaye li am solo, lu ñuy wax lu ne na bàyyi ko ci suñuy xol, ñu jéem koo jëf ci suñuy cër, tey moytu bokk ci ñi Borom bi subhanahu wa taala di wax ne: yaa ayuha alladina amanu lima taquluuna ma la tafxaluuna kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la tafxaluun. Moo tax fa jëf di weddee ay wax, boroom du ko fekke. Ku ñu war a roy say jëf na méngoog say wax, te mboolem dafa bari, te ku ci ne am nga loo man te yéene nga ko yoon wi. Kon bu leen kenn gàllankoor yoonu murit nag. Fileeg ñi ngi sàmmal sëriñ bi ndono li mu fi bàyyi, dara du yàq. Waaye bu ñu ko sàgganee nag, daañu yëg ne sëriñ bi baatin moo ko itteel te moo koy téyel boppam. Leneen lu ñu gis nag, nañu xam ne yoonam nekku ca ni ñuy dunde sëriñ bi, yoonam nekku ca. Ñiy dund ci sëriñ bi nag te dundaluñu ak bëggam, lépp lu fi naqari am murit ci yoon wi, ca ñoom la bawoo. Mboolem ñi fi dunde sëriñ bi nag te dundaluñu ak bëggam, lépp lu fi naqari am murit ci yoon wi, ci ñoom la bawoo. Na ñépp xam ne tuddoo am murit lu yomb la, waaye doon ab murit lu jafe la. Kon ku Yàlla baaxe ngay dund ci ak taalibe, warees na laa téyel sa pas-pas te xam ne jamono ji soppiku na, te ñu wàññi kilifteef gi ñuy note nit ñi, te ak dëgg laltaayu ko. Ëpp ay at nag ña nga séqal ak bokk taxu faa gën jikko. Fii may jeexale nag mooy fàttali sama bopp, fàttali sama bopp, fàttali ñi nga xam ne, fàttali ñi nekk ci këri diine yi, ñuy nangu dogalub Yàlla te cër bi leen Yàlla defal ñu sàmm ko, te bu ñu ko xamee ñu doyloo ko, tey moytu di wéy ci xalaati ay politiciens, te ngeen booloo di bokk ay xalaat, ndax xel nanguwul kenn ku ne di dajale mbooloo jamono boo leen soxla, te yéen ñiy dajale mbooloo yi seenu gise bariwul. Loolu dafay féewale ak njaboot, di wàññi dooley kilifa. Te jamono bii ku ci am seetlu xam ne li soppiku ci jikko yi bari na, kon am na lu ko waral. Moo tax nañu farlu ci defar jikko yi ci biir kër yi, door a génn ci pénc mi.
Maa ngi leen di baal wàq, di leen wax wa kullu aamin wa antum bi xayr. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.